Réforme institution ak lutte contre la corruption. Ngagne Demba, maa ngi gis ngeen ci wax, joxoñ ngeen ci, teg ngeen ci baaraam. Moo tax ma bëgg a jeexale foofu peut-être référentiel bi mooy yan réforme nga njortu ne la ñu war a teg ci wàllu institution yi wala ngeen prévoir ngir mën a assurer une gouvernance boo xamante ne nii dafay ànd ak transparence ku mat sëkk, ba noppi tamit gën a xeex wàllu corruption bi ngay wax léegi, donte ne gars ñi da nga jàpp ne seen loxo yi dafa takk, bi nga xam dafay sonal lool administration bi nga nekk sax jamono ji.
Merci beaucoup. Xam nga, Sénégal, boo bëggee instaurer transparence ak bonne gouvernance, il faut que nga wax cadre bi fu nekk. Il faut que ñu reconnaître que le cadre juridico-institutionnel de lutte contre la malversation ou la malgouvernance rek de façon générale est un cadre très efficace.
en quelque sorte
Texte yi baax na de.
Texte yi baax.
La loi sur l'OFNAC bi imposer déclaration de patrimoine booy jël fonction dans les 3 mois comme après.
Boo paree.
Boo paree. OFNAC bi nga xam ne permettre na nit ñi plainte autorités yi, moom mu dem di saytu. OFNAC bi nga xam ne président de la République mënu ko jox instruction. OFNAC bi nga xam ne bu palee rapport am, am na droit saisir directement procureur, ce que par exemple l'inspection générale d'État n'a pas. Cour des comptes bi nga xam ne juridiction la, nga xam ne mën na sanctionner ay fautes de gestion, donte mënut a def ay condamnation pénale. CENTIF mi ngi fi. Am nañu ay instruments yoo xam ne ak ay mécanismes yoo xam ne permettre nañu contrôler. Ñaata rapport nga fi dégg ñu ne épinglé nañ diw, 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 diw?
Bëri na.
Kon kan moo jëloon rapport yooyu teg ko ci concom, wax procureur am ñii bu ñu leen topp?
Ki fi nekkoon.
Kon instrument yooyu, pour man, instrument yu baax la. Loolu moo jiitu. Li ci des, da nga koy renforcer. Xam nga renforcement bi lan la?
Mooy lan?
Man li ma jàpp mooy ñi jiite ci boppam imposer seen bopp rigueur. Gis nga, man, xam nga la moo tax ñemewuma jël?
Lan moo tax?
Dëgg la, sama digganteeg sama borom, maa ngi sóoraale ne su ma duggee sama bàmmeel.
Moo jiitu quoi.
Suñ ma laajee dërëm bi foo ko def, foo ko jëlee, lan laa war a tontu? Mais bokk na ci aussi, xam nga ne ki la jiite, bis bu déggee ñi ne ñu ngi lay dégg ci ay caaxaan, ay luubal, ah non, mais doo ko fekkee.
Dootoo ko defati.
Tu comprends?
Ndax yëfam la.
Donc ñi jiite ñoom ci boppam ñoo war a incarner valeurs yi ak principe yi, imposer ko ñu àndal. Loolu mooy tax corps de contrôle, même bu ñu saytuwee, xam lu ñuy indi?
Lan la ñuy?
Ay faute de gestion la ñuy gis, ay légèreté administrative, ñu def ay recommandations, parce que amul administration bi ñuy contrôler lu dul gis nañ ne ay failles, il faut que ngeen améliorer. Parce que ay hauts fonctionnaires ñoo fa nekk, dañuy gis ne ah non, lii procédure marché yi mën nga gën a ñoŋal lii. Et c'est extrêmement important ñooñu di continuer di vérifier, di contrôler, di émettre ay recommandations, di ko formuler. Kon loolu moo ci tegu. Li ci des nag mooy à travers la loi sur les lanceurs d'alerte, ñu fital sénégalais yi, ñu fital fonctionnaires yi ci bu ñu gisee lu dul yoon, Ñu mun ko wax.
ñu mun ko wax.
Parce que non seulement dañ ci am intérêt, loolu ay dëkk wane nañ ko, ay aux États-Unis, ay ñu xam ne gagné nañ ci ay milliards, waaye dafay permettre képp kuy def ki ngay agir ak xamoo ban façon nit la. Te loolu, y aura des dispositifs qui seront pris sur le plan administratif dans le domaine du renseignement.
Ci renseignement.
Waaw, ah, il faut képp ku nekk kuy jëflanteeg naan maa ngi wax ak diw, damay dil ci lii, ah non, il faut nga bàyyi xel ki ngay wax ak kan la. Ah oui, ñu ngi artu nit ñi bu baax de, c'est extrême.
La fi woon jóge na fi.
Foofu rek laay wax, li war a ñëw dina ñëw après. Juste pour dire que Incha Allah, alalu réew mi dinañ ko sàmm, dinañ ko ñoŋal pour mu jëm ci sénégalais et non pas ay poche politiciens.
Yàlla jéegi jàmm. Xam nga li tax ma laaj la lii mooy tout à l'heure, avant tout à l'heure, yow, gouvernement bi, premier ministre bi jiite ko di Ousmane Sonko, dafa woo ay ministres yi mu concerné ngir def l'état des lieux du pays. Mu def ko ba pare, boobaak léegi mu ne waaye ñi nga xam te ne ni tudd nañ leen ci, du ñu toog benn yoon ba dégg leen ci. Tey ñu toog tuuti, Amadou Ba def benn conférence de presse, moom nekkoon fi premier ministre, ministre également budget ñoomi seen, génn seetal boppam ba mu set wicc. Waaye ma teg ci quelques minutes, Ousmane Sonko ci boppam, le premier ministre, génnaat ne waa kay mbir yaa ngi bougé. Léegi nag li may sàkk mooy ñu tegal benn débat public, maak yow, comme ni ñu toogee di wax, xëy na ñu ñetteel ñu Donc ngir ñu confronter suñu ay idées, confronter suñu ay arguments, sénégalais yi àtte. Alors bi nga déggee loolu, ban jàngat nga ci def? Ak également ndax nga yaakaar nga ne loolu mooy tax mbir yi bouger, pour emprunter les mots d'Ousmane Sonko ne mbir yaa ngi commencé bouger?
Ba ma ko déggee, ñetti jàngat laa ci am.
Ban ak ban?
Ba ma koy lire, ba may ñëw ci yoon bi, ma ni président Ousmane Sonko bëgg na Sénégal, mais président Ousmane Sonko bëgg na Amadou Ba, mais c'est incroyable, parce que quand je dis bëgg na Sénégal, mooy xoolal fi mu bëgg a yóbbu niveau bu débat bi. Fii ku ñu falaat, waxuma la ministre, ñaata am na fii Sénégal ñoo xam DG nekk nañ ko pendant 15 ans, pendant 10 ans, mosuñu génn wax ak sénégalais yi.
Loolu dëgg la.
Yow da nga xam DG ASER?
Waaw, bi passé di xaw ma ko.
Waaw, jeex na.
Man honnêtement.
Prodac, ki ko jiite woon avant Pape Malick Ndour, da nga koo xam? Je donne un exemple précis rek.
Waaw, non, kooku Kooku moom xam naa ak garaaw.
Sans les juger, ah. Waaw, mais est-ce que doon na ñëw débat?
Waaw, man mosuma ko invité.
Waaw, jeex na. C'est-à-dire, je donne un exemple, peut-être sax mos na dem benn débat. Mais maanaam am na ay Abdoulaye Daouda Diallo, da nga ko mos a gis un débat muy wax ak sénégalais débat?
Moom mosuma ko gis ci plateau, ci gàttal.
Waaw, yow léegi.
Mën naa am.
Sëgam ay ministre ak ay directeurs généraux duñu wax ak sénégalais yi. Un premier ministre ñuy dem ci contexte électoral politique, mu poser un débat de fond sur les finances publiques, ñi naan wii, li mu wax du dëgg, chiffre yi mu joxe baaxul. Mu ne yow mi nga xam ne ministre de l'économie nga woon, premier ministre nga woon, ministre des affaires étrangères nga woon, directeur général des impôts et domaines nga, kaay ñu wax ci fiscalité, kaay ñu wax ci foncier, kaay ñu wax ci finance publique, kaay ñu wax ci budget, ah, kaay ñu wax ci endettement, kaay ñu wax ci déficit budgétaire. Kon li mu bëgg a imposer mooy li ma ci premier jàngat mooy kii li mu doon wax, ah non, il est sûr de li mu wax mooy dëgg. Ñaareel bi mooy ku bëgg Sénégal la, parce que dafa bëgg a imposer un débat public de qualité. Ay débat wu nenu baxal ak sac à main, ah non non, ak ay saaga ndey, bu ñu nee Sonko yee nga saaga, ah non, man moom Sonko yee moom xam naa ne ñun mooy nekk suñu campagne à Dakar.
Déet waay.
Ah non, Abass Fall na gars yi wax ak moom, Sonko yee rek mooy dagg xolu gars yi. Na wax booy fu gars yi romb nañ leen ne Sonko yee, gars yi shine mer saaga pétard. Donc débat public de qualité la bëgg. Kon politiciens yi nga xam ne dañ leen dénk mairie, puusuñu paasuñu, saaga ndey nañ leen xamee ak banditisme dans le champ politique. Te loolu dina jeex Sénégal nag. Ah mais ñooñu dañuy disparaître.
Waaye yow yaa ko njëkkee de, yow yaa njëkk a wax Bougane Gueye Dany ne ko bu dee ñeme nga, kaay toog ñun ñaar ñu waxtaan.
Mais ay seen nenu baxal duñ ñëw, xam nga ko, duñ ñëw. Yow xam nga ñun duñ ñëw débat public de qualité. Man nee naa maa gën a, man maa gën a néew xam-xam Pastef. Grand yi moom duñ wax ak yow, man maay ñëw wax ak yow, kaay leen ñu débat. Ñetteel bi mooy président Ousmane Sonko dafa bëgg Amadou Ba. Amadou Ba, man su ma doon moom, ah man du ma rater occasion bii de. Premier ministre bu Sénégal jox la une occasion historique. Ñaata candidat ñoo fi nekk? Yow ngay tête de liste, muy tête de liste, mu ne la kaay ñu débattre sur ces questions. Nga ne yow yaa ko jàngaloon ENA, yow yaa ko formé dans l'administration fiscale, yow set nga, yow am nga xam-xam. Ah non, mais il faut que man je vais pas rater cette occasion historique pour taxaw nag wan sénégalais yi ne Sonko man maa ko ëpp xam-xam, mais man sénégalais yéen da ngeen juumoon ci présidentielle yu weesu, ndax làpp yi ñu ma làpp daa métti. Donc ñett yi laa ci jàngat. Sonko li mu waxoon moom, il est sûr de li mu nekk mooy dëgg. Moo tax mu ñeme débat bi.
Assurance daal la ci am.
Waaw, ñaareel bi mooy bëgg na Sénégal parce que débat public de qualité la bëgg a imposer. Ñetteel bi mooy Amadou Ba nag, ah non, man su ma doon yow damay jël.
Occasion.
Ah, dañ la may tànk tànk. Ah non, da ngay jël.
Kaa ñu bëre.
Ah ñoo dañ ko may tànk, dañ ko may tànk ba pare jox nañ ko sujet yi, looloo gën a neex.
Ba dicté préparé la.
Ah, jox nañ la sujet yi.
Ah, demal jàng soo ko ñëw ñu def examen.
Ah, dëgg yàlla, lii neex na waay.
Yow de joxal sujet yi Bougane. Léegi man maa ngi xam naa ne waa RTS, ah su ngeen kiiwul, waa Sénégal 7 dinañ ko organiser. Donc ngañ dem ba fii, Bougane Gueye toog fii, après suñ paree.
Du mus a ñëw.
Ousmane Sonko toog.
Du ñëw.
Après Amadou Ba toog.
Du Duñ ñëw.
Non, man dinaa ko organiser.
Bu leen doon fay ay milliards, duñ ñëw, duñ débattre rek kenn ko bokk Pastef, surtout nekk aux affaires. Ñun ba ñuy nekk ci opposition bi, kenn nanguwul débattre rek ñun.
Et c'est vrai, loolu ay débat la yu ñu war a am.
Waay.
Ñuy dem ci ay élection
ñii ñu nekk pouvoir yor chiffres yi, toog ci teg, toog ci données yi. Non, Ils ne le feront jamais.
toog di waxtaan. Di waxtaanee xam-xam, pas saaga nag.
Non, ay bojo bojo jooy génn naan dañuy débat ak yow te saaga dañu am, ils ont l'injure à la bouche. Non, doo débat ak ñoom. Mais ñoom ñi nga xam ne ñooy leader politique yi, ah, qu'ils viennent débattre.
Sénégal 7 dina ko organiser. Bougane Gueye Dany ak Ngagne Demba.
Bonne chance.
Waaw, après su ko defee nag suñ paree jublu ci Ousmane Sonko ak Amadou Ba. Donc maa ngi ñëw.
Bonne chance.
Parce que Grand Yoff sorewul ak Sacré-Cœur. Merci. Alors suñ jógee Sacré-Cœur, damay dem directement nag bi yoon dem ba Kédougou parce que.